Dañ leen a jox Dañ ñu leen a jox pour ngeen mottali ñu.
Def nañ lu ne.
Pourtant yéen a ñu gën a doy waar trop. Ki nga xam ne buñ la koy may dañuy bàyyi ba guddi bu la dem ñu muur ko teg ci.
Secka rek ngay riposte.
Am na lu lay nëbb ci moom.
Ah mais parce que ñun suñu xel matul, Secka.
Am déet.
Ñun suñu xel matul. Moi, je suis pas féministe, man góor ñi laa far.
Waaw, dama Ma ni.
Mais ñun comme que da ngeen ne ñun suñu xel matul. Voilà, suñu wenn ni mu sëggee noonu la suñu xel.
Yéen da ngeen a amul xel muy mataka.
Ah, kon lu tax doole ñu muñ?
Xam nga lu tax?
Ngeen ñuy baax.
Dama ne ki nga xam ne guddi lan la ko may ba pare ko muur ko teg ci. Am na lu lay nëbb ci moom.
Ah, lu tax doole ñu baal?
Ah.
Waaw, ñun ñuy dem ñu naan ñu muñ leen nag.
Non, ah kay.
Ñun ñuy dem ñu naan ñu muñal.
Ma ne ah kay, dinañ leen baal. Xam nga dafa am ku sama papa, sama frère dafa joteeg jabaram. Jabar ji ñëw ci kër gi wax ko sama papa ni ko diw dey dañoo jote. Mu ne ko noppil. Ñëw ak ay jooyam, mu ne ko laajuma la, bul wax dara, noppil. Daa di woo sam frère bi, mu ñëw, mu ne ko kii da ngeen a jote te yow yaa ko tooñ. Mu ne ko mais papa, xaaral ma ñu expliquer la lan la la wax. Mu ne ko mu waatal ko ci maam Abdou ni ko waxuma dara, mais xam naa ne yaa tooñ. Mu ne ko lu tax nga ni maa tooñ? Mu ne ko kii dafa donnu yaayam te donnoo sa baay. Mu ne ko lu tax? Mu ne kii daa donn ci yaayam tooñ, nga war a donn ci sa baay muñ te defaloo ko. Moom def na lim donn, yow yaa deful li nga doon.
Wax na dëgg nag.
Maanaam jigéen ñi Waaw, maanaam jigéen ñi dañ leen a war a muñal, surtout nag jigéen ñi léegi.
Macha Allah. Surtout léegi, waaw.
Maanaam xam nga léegi da ngay takk, da ngay boole ñaar yoo xam ne il faut nga muñal leen pour nekk ak ñoom. Xale ak jigéen. Xale xamul dara, jigéen ni ween wi sëggee la xel mi sëggee. Da nga koy yor san, da ngay yor nekk ak moom ay at, bu feebaree nga faj, bu xiifee nga jox mu lekk, bu bëggee solo nga jox ko mu sol, bu bëggee ndawtali nga jox ko mu ndawtal. Suba ngeen jote lu ndaw bu la defaloo ba dara.
Mais loolu du dara, dañu bëgg a wax leen mais amuñu doole di. Xale boo ko dóoree ci mbedd sax amul lu wax, da lay sànni xeer.
Waaw, loolu laa la wax.
Rek dañu bëgg rek kii, mais loolu teral nga ñu daal.
Waa léegi loolu laa la wax.
Teral nga ñu daal, def ngeen daal. Nañ dem jëli jonge ci net bi, ñu ñëwaat léegi léegi.
بالهولندية عاود وبالريفية عاود وبالسوسية عاود يا وإني حاحا إني حاحا إني حاحا يا ويني حاحا يا ويني حاحا يا ويني.
Te xet bi muy xeeñ sa dafa ma jox la nga téye.
Non, may ma ko rek yow.
Ma jox la nga téye.
Non, may ma rek.
Xet bi laa.
Non, teel rek ba may dem.
Ah, Boo ko téewul ci plateau bi.
Fexeel mu fanaan kër ga rek.
Niroo naag orange marakis bi de.
Gis nga.
Mais dama ko woddoo ba pare, est-ce que du ma la jëlee benn jox ko
Baax na baax moo baax. Waa régime bi di laaj seen bi lu seen yoon.
Moo ma jaaxal.
Xanaa ñii ñoom tiimuñu ay machine.
Ah sa de.
Non, ah.
Léegi Ndiaye la.
Ah.
Ak Michel.
Xanaa asu dëgg la.
Ah, doy na waar.
Lii yàlla nay jàmm.
Jaaxle naa.
Mais kii ñu wane léegi, kii ñu wane léegi.
Macha Allah, waa jonge ci net bi.
Waaw, kii ñu wane léegi. Lii mu def lii moo la wan ni rek fii jàmm fi xëy. Parce que jàmm fu mu xëyul du fa yendu.
Déedéet.
Parce que kii lii ko soxnaam feccal ba moom mu jug di ko Di ko feelu.
Feelu ko. Mais waa ji dafa dégg de.
Waaw, non mais
Ndax góor di nga ñëw di ko feccal du la faale. May ma damay seetaan.
Non.
May ma damay liggéey. Yow sëy fu dof yi ngay def nag.
Non,
Mais kii dafa jóge, ndax damay dégg ñu ne sëy bu neexee ku góor ki tamit dafa war a jóge.
Mais dama ne loolu daa am lu ko jiitu rek. Xam nga tey munoo merloo nit ba pare ñëw di ko feccal, mais ma day am na loo xam ne boo ko jiitalee booy fecc mu lay feelu. Am déet. Mais am na loo xam ne nag wax yàq nit melengaan, yàq ko musi ba pare di ko feccal du la faale.
Mën nga ko baal aussi tamit, danga koy neexal nag. Nit ki boo ko tooñee ngaa mën a ñëw feccal ko pour mu baal la.
Loolu yëpp ci xeetu
Waaw, mais
Ngeen ko nag Alaaji baal ma.
Waaw.
Tey laa lay feccal ba mu neex.
Day yirim.
Ah, vraiment.
Day yirim ku la tooñ noo koy Day yirim feccal ma ku la tooñ.
Day yirim bi Ku ni baal
Man de damay yëg sax ci kaw coiffeuse yi.
Waaw.
Du waxoo jàmm.
Ah waaw.
Mais ku la tooñ tey jii sa jëkkër noo koy feccal?
Jóge plus. Ah.
Nga ne lii kooku ni baal ma mu baal la.
Normalement baal bu normal.
Man de loo ma mën a def boo ma baaloo nii ma baal la.
Macha Allah.
Ak loo mën a def.
Ah, loo mënti def.
Ah.
Lii lu waay mën a def bu la defee lii nga baal ko, man daal kontaan naa. Man mii jigéen sax kontaan naa, asamaan ak nga xam ne góor gi nga xam ne lii moom wax dëgg neex Yàlla moom lañ ko décerné, macha Allah.
Waaw.
Mais Secka, lii dafa neex. Lii daal dafa neex. Yow tey jii imagine nii sa borom kër toogee, Ndeye Yirim ñëw jàkkaarloo di la fecce, ban comportement la góor war a am bu lee sa soxna ñooy di def yenn effort yi pour bégal la?
Waaw, xam nga comme ni ma koy wax, xam nga gars yi nag daf cee am ñu dëgër xol. Daa am ñoo xam ne boo doon toj dër bi sax duñ yëngu. Mais tamit noonu la amee ñoo xam ne saan it duñ jàpp mer. Maanaam xam nga nit ñi ñoo bokkul. Maanaam Yàlla bind na ñoo xam ne li yonent bi waxoon ni sama xeet ku dul mor bokku ci, waaye nag ku di téeméer it bokku ci. Bon, mer dafa ànd ak nit, waaye nag ki ci gën mooy ki nga xam ne su meree muus. Maa mer day ànd ak muus, mais xam nga ne lii Ndeye Yirim, man damaa xamul li dul xeeñ, sër bee koy xeeñ wala ma di Yàlla nay jàmm. Sër bii mënut a bañ a fanaan sama kër tey. Di Yàlla nay jàmm.
Secka bi sama sëra de. sama sëra.
Lii bon bi Day dem orange bi ci ne laa soxlaa bëgg a boole.
Ñoo bëgg rek ñoo far. Mais tey jii Secka, ci yow laa ñëw ba tey la tant que ma may Ndeye Yirim mu soufflé. Mais même que góor des fois du mer, jàmm am na, mais dafa xamul apprécier. Góor dafa war di apprécier, mooy sa soxna léttu nga wax, mu togg nga wax, togg lu neex nga wax, apprécier. Tubaarkàlla madame Seck, tubaarkàlla madame Sène, tubaarkàlla madame toj nga fi.
Waaw, mais
xam nga des fois sax nga làmb poos fekk si ko. Da nga daan gis mag yi buñ daan nekk seen jabar mu dem léttu ba ñëw, dañ ko daan jox guro léttu.